Ak ci arrestation wu Assane Diouf, ginnaaw bañ ko teggee loxo, déglu ko nag li jëm ci mbirum Ousmane Sonko lam ca waxoon. Moom nag amaana moom daal nee na daf doon commenter ci actualité politique bi, foofu la wékk ay kàddoom, mais juge bi daf ko yóbbu wala dañ ko yóbbu ca fi nga xam ne moom mooy kaso ba. Mu nekk loo xam ne nag amaana am na ñu bett, am na ñoo xam ne bettu leen. La fekk ñu teg ko loxo ci mbirum Ousmane Sonko ak kàddu yu ñàkk a teggi na yi nga xam ne wax na ko jëmale ko ci moom. Mais ñu nemmeeku Khalifa wala ñu ñëw ci loolu.
Yaa xool rek.
Ñu dem ci, voilà.
Noo ko xoolee rek.
Naka nga gisee mbir moom li? Parce que arrestation yi, gis nañ Adama Fall tegoon nañ ko loxo, ñu bàyyiwaat ko. Assane Diouf, yoon jamono ji teg na ko.
Adama Fall anam moo doon génne ba léegi gisuma ko.
Moom ba mu génnee ba léegi waxul.
Ah, lu muy wax? Gis nga réew mi.
Est-ce que du xam naa day reposé wu.
Xam nga Adama dama ko doon tooy, xam nga Adama xam naa ko, Adama xam naa ko bu baax bon.
Adama day noppalu.
Adama waa day noppalu, waa day noppalu te bu jógee mu xoolaat wala taxawaayam, ndax man du ma nekk ci naaj bi. Nit ki nekk ci ker gi. Ma dem a dem a dem ba nit ki nekk fekk sama ci naaj bi. Ma bëgg koo défendre, du ma ko def. Adama amul dara ci régime parce que pas Macky Sall.
Naa ngor rek.
Waaw, xaaral, Adama man je le connais très bien. Je connais très bien. Xaw ma ko nag de manière personne ni comme xarit, non non non, mais je le connais, xool parcours am. Ci parcours politique am, amul dara ci nguuru Macky Sall. Te pourtant bu nekkoon défendre Macky Sall rek la, mën na ci am lu nekk, mais amu ci dara. Du ma toog ba nguur ko daanu, ñi ci amoon dara ma toog fi di leen défendre, du ma ko def. Bon, ma ñëw ci kaawu Assane Diouf.
Voilà.
Xam nga ndeya, Olof Njaay dafa ne li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi jig na la.
Dëgg la de.
Assane li mu jàpp baaxul, na ko bàyyi.
Jiggu ko.
Déedéet. Amérique nga nekkoon di suturloo.
Waaw.
Nekk ci li nga nekk nii. Ñun indi la Sénégal, mënatoo génn. Bu fekkoon sax ànd nga ak ñu jël nguur gi, ñu mën a jàpp sax ne am na njëriñ. Yow terrain bi jëm ci nguur gi dala fay bàyyi, da nga koo rate. Te pourtant duggoon nga ba jël place bu baax ba toog.
Waaw, amoon na.
Xaw ma da ngaa bëggoon jëndi mango wala bëgg a jëndi gerte wala nga bëgg a sawi wala nga bëgg a defi dara ba terrain ba départ bala fa. Su fekkee ne da nga bëgg a mel comme na nga melaatoon, da ngay gën a enfoncé wu. Xeex dafa am ay temps. Xeex dafa am ay temps yooyu nooy xeexee, ay stratégie. Pour man loolu leen Ousmane Sonko ëppale. Bu jaree attaqué mu attaqué, su jaree reculer mu reculer, bu jaree taxaw mu taxaw, bu jaree làqatu mu làqatu. Utiliser, waaw, Utiliser na temps yépp ci biir xeexam ba agsi na te am na résultat, ndax tey mu ngi téye république bi nii ci loxoom di ko doxal ak ñi mu àndal.
utiliser na ko ay militant.
Moom Assane Diouf dafa war a comprendre que ne nam doon xeexee mënatu koo xeexee. Lu ko may, il va pourrir en prison. Mu ñu baal ma ci kàddu bu fekkee diis na. Et puis booy jël âge, da nga war ànd ak tuuti sagesse. Y a de la matière pour critiquer, amul problème. Ku nekk na nga jël matière bi nga bëgg critiquer.
Moom daa jël bu ko gi.
Non, insulte du amul njëriñ. Insulte amul njëriñ.
Da nga fàtte ne moom l'insulte.
Non, insulté na.
Lañ doon ko
Xam nga moo tax ndeyaa fa laa lay wax, xeex dafa am ay temps. Benn moment il faut savoir arrêter. Dafa am moment boo xam ne da ngay arrêter, nga jàll ci beneen. C'est-à-dire que nit dafa am ay mutations yu nit ki di def dans sa vie pour di gën di améliorer wu.
Dëgg la.
C'est-à-dire que moom doon na saaga ci nguuru Macky Sall, amoon na ci ñu ci bari ay sympathisants yu ci bari, mais boo xoolee ci fin wu Macky Sall, ay saaga Assane Diouf defatul woon effet. Defatul woon benn effet. Dem na fi sax ba fi saaga ay kilifa diine. Boo xoolee arrestation yu mujj yi, dafa offensé ay kilifa diine, mais nekkul woon Macky Sall.
Moo ko yóbbee.
Parce que saaga yi defatul woon effet. Boo demee ba yor arme boo xam ne defatul effet, bu ko utiliser contre ñeneen, tey saaga yi muy saaga defatul effet, da koy bàyyi mu reconvertir. Bu nekkee day def politique, mu def politique. Nga xam ne mu ngi jël âge. Assane Diouf kañ la doon saaga Macky Sall? 2016.
Ah, yàgg na.
Ça fait combien? 9 ans tey. Amatul njëriñ. Léegi nag.
Te saaga yooyu sax moo warul woon quand même.
C'est que day mettre mal à l'aise ñi mu àndal. Kan nga gis mu gën di ko défendre? Yaa fa léegi Khalifa. Mën nañ ci ñëw, Khalifa dafa génn rek pour sauver les meubles parce que dégguñ ci kenn.
Voilà, mais Khalifa moom mi ngi xam ne que ne Assane Diouf mii moom moo àndaloon ak ñi jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, te Assane Diouf dafa doon défendre li nga xam ne moom mooy démocratie ak liberté.
Ma ngay exiger nag à ce que ñu bàyyi ko.
Moom Khalifa Sall.
Waaw, nañ ko box nee na.
Moom Khalifa Sall. Am na benn vidéo boo xam ne partisan am yëpp ñu ngi koy ñaawlu, moom mu koy ñaawlu, moom Khalifa Sall. Te vidéo bi fan la amee? Ci Amérique. Benn citoyen acculé ko di wax d'accord ak moom ci position bi mu jël ci biir Yewwi Askan Wi. Waa ji daf koo saaga, saagawu ko.
Non, daf
Te pourtant ñoom ñëpp dañuy ñaawlu li waa ji def. Li Assane Diouf wax Ousmane Sonko, su ma toogoon fi wax ko Khalifa Sall, suba ñoom ñëpp ñu attaqué ma. Kan lu tax mu koy défendre? Loolu mooy xeex la République. Loolu mooy, xam nga ndeya, dañ ne bu for yombee sëgg jafe. Assane Diouf ba muy saaga boobu wax dafa jafe, mu nekk bitim réew di saaga. Xëy na am na ñoo xam ne gisul nañ seen bopp ci li muy wax, ndax xëy na mu leen di fajal seen mer. Dafa doon xeex pour changement am. Changement am na. Comment il a fait pour rater le train de l'histoire? Ma loolu laa wax.
Parce que sax moo dogguma la, Assane Diouf ba muy ànd ak ñoom Ousmane Sonko, am nañu doon commenter di xamle que ni Assane warut a ànd ak ñii parce que image am bi mu amoon ak Voilà, bi mu demoon na ba.
Image amoon, voilà, xam nga amoon. Mais quand même am na ñoo Non, ça je n'ai pas bu xam nga loolu ñan la doon déranger. Mooy ñi nekkoon ci nguur gi, waa APR ñoo doon wax loolu. Naan Ousmane Sonko bu toogee ay saaga kat nekk ci ginnaaw, ainsi de suite. Ñu bëgg leen jëf Khalifa mu ngi doon ñëpp ñu wax ñëpp ay saaga kat.
Voilà.
Mais ndeya, loolu guerre dafa am ay temps. Dafa am ay temps. Léegi gis nga tey jii yaa ngi gis guerre yi am diggante ay Russie ak Ukraine.
Ukraine.
Dañuy cibler ay zone sax di fa bombarder, nekk dañuy ñëw di rey massivement, parce que guerre dafa am ay temps. Léegi tollootuñu. Dañoo toll ci ère boo xam ne da ngay andi ay argument di jéem a convaincre nit ñi, ndax nit ñi am na fu ñu jublu seen xel ba taxaw fa ba pare. Soo leen fa bëgg a jëlee, nekkul ay saaga moo leen fay jëlee. Dama bëggoon li muy def ni dafa caduc, amatul sens, dafay nekk prison te di nga wéet ci xeex bi. Khalifa dafa génn pour sauver les meubles. Parce que dégguñu kenn. Ana Barthélémy bi doon àndal sàmm, Barthélémy bi nekk ci oto mu nekk ci suuf di dox.
Ñoom ñoo àndoon ci élection yi passé.
Ana Pape Djibril Fall, ana Anta Babacar Ngom, ana Bougane Gueye Dany, ñoom la doon àndal. Bougane Gueye Dany bépp point de presse bi mu doon def, Amadou Assane Diouf mu ngi ci ginnaawam. Lu tax génnul wax? Parce que saaga doo kenn du ci ànd ak noonu nit, coow la fii nekk, donc da nga ciy wét.
Ça c'est vrai de, man oublié woon naa sax.
Moom Assane, la dernière fois bi ma koy gis fii, je lui avais dit ne ko: grand, fexeel nga dellu États-Unis. Loolu laa ko waxoon fii. Ñu nekk fii, xaw ma fekk na la, xaw ma fekk na fi ñu Fekk ñu bari, ma ne ko: grand, jéemal nga dellu États-Unis, na dem mu reprendre liggéey, mu liggéey.
Fekk na ma fi.
Mbir boo xeexee ba changement am, ànd nga ak ñi changé, àndaloo ak ñi changé, da ngay dem nga replier, nga toog xool bu matière amaatee pour nga wax, di nga toog fa nga toog nga wax. Ñëw fii nii, yow yaa ngi doon def live, àdduna bi di ko seetaan. Léegi boo defee live, y a peu de personnes qui se connectent. Boo paree ñu yóbbu la kaso, def la. Léegi mi ngi nii, Adama Fall moom laa doon tooñ la, moom dafa dem, dafa dugg, dañ ko mandat dépôt, jugé ko le lendemain, flagrant délit. Moom ñu dañoo tijji instruction. Kañ lañ koy jugé? Du yàgg ci kaso bi. Ana njabootam ñi mu doon àndal? Ñu ngi fi.
Ah, ñu ngi fi de moom.
Voilà.
Khalifa rek laa ci gisagu mu wax de.
Nit da ngay am tuuti intelligence. Gis nga réew mi nii, man nag samay morom dañu gëm ne mu ngi jëm ci yoonu changement. Képp koo xam ne da nga jàppoon ne Jomaay wala Sonko bu ñu ñëwee 2 weer, weer bi changé, réew 2 weer réew mi changé, yow amoo woon benn xel. Ñu baal ma ci kàddu gi. Réew kenn mënu ko soppi ci 2 weer. Kenn mënu, mais il faut être vraiment naïf pour ñu gëmloon ne la ok, réew mi dañuy ñëw rek lépp gongo. Mais réew mi bu nekkoon li koy changé baguette magique la, Macky Sall da koy changé toogaat fi, wala mun mu dem, mun nañu muy dem, mun nañu kii mu kii laa bëgg mu toog fi, ñu ne ko d'accord, da koy, mais mënu ko woon changé, mënu ko woon changé.
Non, ak pratique yi mu nekkee woon moom.
Non, mënu nekk.
changement nekk.
Léegi nag ñii ñëw Jël di nekk ci di kurti kurti, dañu leen di jàppale ñu kurti kurti, xam ne ñoom mën nañ cee nekk kurti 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 ba def seen mandat, réew mi du war a àgg sax mu war a àgg, ndax réew ay génération. Amérique bii ñuy xool di xool réew yi nga xam ne ñu ci kaw, mais ñun dañuy wax ay révolution 1700 nangam la ñuy wax, c'est-à-dire que commencé wul tey. Waa léegi ñun ñu léegi ñoom ñu jaar foofu yëpp baax si fi ñu accès, ñun ñu ne non, ñun 2 weer dañoo àgg war a àgg ñu fi àgg. Ban yoon la ñuy jël? Xanaa bu ñu bëggoon dem ci weer bi sax, il faut ñu def ay jours pour dem ci weer bi.
Yàkkamti, yàkkamti.
Voilà, ñu xam ne heure buñ gisee loo xam ne jaaduwut, ñun dinañ toog fii wax ko.
Voilà.
Waaye jamono bi réew mi ni muy doxee, comme man li président Ousmane Sonko laa wax, boo amul lay wax da ngay naan gongo, waaw.
Voilà, mi ngi noonu nag. Léegi ñu daal di jàll ca leneen. Modou daal di koy jeexale ci licenciement yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ca AIBD. Mu nekk nag loo xam ne nit ñi ñu ngi koy metti lu bu baax a baax a baax, parce que sax ñu ngi naan nii buñ fi ñëwee ba léegi ñu ngi dàqe port autonome de Dakar, ñu ngi fay dàqe fii tamit niki noonu. Modou, xale yi mer nañ de, surtout ñu dàq nii mer nañ ba fut.
Waaw, bon, d'abord man damay contester chiffre 3000 bi ñu avancé. Xam nga ci ban base lañ ko teg, ba ne répété nañ 3000 licenciements. Voilà, loolu moom kii na. Mais tamit ndey dafa am loo xam ne jaaduwut, parce que masse salariale Sénégal mënul jógee 700 milliards ak 1300 milliards quand même ci 5 ans. Wax nga dëgg aussi, xam nga tey budget Sénégal nekk 5000 milliards, ñu ne dañuy jël 1300, 1400 milliards yi fay ko salaire aussi. Ndeyaa loolu moo dal suñu mairie yi. Xam nga suñu mairie yi amuñu njëriñ ci région yi, ci communes yi, parce que da ngay jël mairie boo xam ne dafay am budget 2 milliards, salaire am nekk 1 milliard 800. Qu'est-ce qu'il fait avec 200 millions? Bu fekkee noonu lañ bëgg a dundee, amul problème, dañuy dundee noonu, ñu xam ne réew mi fii la, fii rek la mën a taxaw.
Ñii la mën a demee daal.
Xam nga nag, l'intérêt général moo gën intérêt, malgré métti na. Mënoon na ma dal.
Métti na.
Waaw, métti na, non, mënoon na mën a dal ma, parce que tey jii nii erreur bi yëpp li ñu ko andil mooy ay homme politique yoo xam ne vraiment réew mi doy na waar daal. Léegi nag man je pense état di li muy def ni gënalu ko, mais quand même bu ñu waree soowee dañuy xool lu ñu mën a wàccee, ñu wàccee ko. Gis nga.
Recrutement massif rek la.
avion Avion bu ñu demee bala, bon, avion c'est trop trop, bateau bu ñu demee mu chargé, chargé, chargé ba bateau bi am ay jafe-jafe biir géej, dañuy xool bagage yi ta bagage yi ñuy wàccee ay bagage yu baax la de, mais dañuy xool lu ñuy wàccee pour bateau bi mën a àgg à quai. Voilà, léegi nag métti na et que ces gens là ak nombre bu ñu mën a toll métti na, parce que c'est des pères de famille. Xam nga, c'est vraiment malheureux que ñoom ñu war a subir ay erreurs yoo xam ne ay hommes politiques ñoo ko def. C'est vraiment malheureux. Xam nga sujet yu mel nii doo sax sa ndax boo ko natee ci sa bopp rek xam dayo bi fi mu toll. Moo tax ñu ngi leen di ñaan nguur gi aussi, voilà, nañuy juste nañu créer équilibre. Waaw, nañu créer équilibre, mais ñi nga xam ne nag dañ leen a jël te amuluñ njëriñ société bi te xëyuñu fa sax pour liggéey, ñooñu aussi nañu am honnêteté ñu delluwaat, parce que xam ne li ñu doon fay ko lewut. Am na ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey, nguur gi na xool, xam nga, jauger gauche droite, xool. Pour man ñu ngi koy def sax avec douceur, parce que boo xoolee affaire bi bariwul, ndax CDC bi Fadilou annoncé ba léegi gisaguñu mu exécuté. Cheikh Bamba annoncé na démb, mais quand même munoo bàyyi loolu yëpp, entreprise bi daanoo, 900 yëpp ay dem au chômage.
Waay.
Mieux vaut nag nga débarquer après demee bu entreprise bi recruter, ñu xoolaat ñu ci soxla, ñu jël leen. Àdduna bi noonu lay demee, bon.
C'est pas
Mais quand même c'est waaw, c'est malheureux, mais bon, yàlla na ci Yàlla, yàlla na Yàlla taxaw. Xam ne aussi Yàlla du tëj buntu tëj, xëy na Yàlla.
Mais li yëpp Modou, politique bu bon mën nañ jàppee ne moom moo ko waral. Parce que boo toogee indi ay nit teg leen.
État Sénégal sous Macky Sall dafa recruter, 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 recruter ba mënatul recruter.
Voilà.
Finalement muy créer ay xëyu ndaw ñi ñoo xam ne c'est le programme xëyu ndaw ñi. Man dama am ay sama jeune frère yi, ay samay jeune frères yu ci liggéey, fayeku nañ salaire un an te mosuñu xamuñ fu ñuy xëy.
Xoolal loolu.
Samay jeune frère, lii dama li wax dama ko xam. Un an ñu koy fay ko salaire te bu xamuñ bu ñu xëyee xamuñ fu ñuy dem, seen kër la ñuy toog rek, bu weer bi dee ñu fay ko seen xaalis. Mais loolu aussi du Mais loolu moo am ci entité yu bari te loolu aussi jëmalewul réew kanam.
Toog muy dox.
Dañu wax dëgg. Donc tey jii da ngay gis fii, gis nga ko fii ak avec le gars là, Charles Émile kii bu doon yoroon.
Charles Émile, waaw.
Kii bi yoroon xaw ma lan, comment ça s'appelle, xaw ma lan affaire salaire et Charles Émile Diouf, quelque chose comme ça.
Charles Émile la, waaw.
Mais mu lay wax ne la y a des personnes yu am cinq salaires. Da ngay dugal ay personnes, da ngay am salaire, yow man moo duma am salaire, dugal ay personnes yoo xam ne existé wuñu di fay ko seen salaire ba ci présidence de la République.
Bon ak soxor la.
Waaw, léegi réew mi xam nga d'ailleurs loolu léegi nag xam nga il faut ñu auditer fonction publique, génn li ci nekk, ndax foofu li ñu fay perte ci xaalis wallaay am na. Mais ndeyaa gars yi ñoom Farba li ñu ñoom Farba ñoom Farba li ñu commissionné nii 400 milliards yi, ndeyaa defal calcul nga xool ñaata hôpital yu 7 milliards lañ ci mën a def.
Des fois ñëw invité woon na Olivier Boucal ci mbir moomu de.
Billaay, xoolal rek, c'est réew mi foofu la nekkoon.
Après nga ñëw teg nii ne mën naa ko joxe nii.
Mu jeex. Après nga toog ñëw nguur gi changé, ñu ne noonu nañ garaaw, nañ fàtte loolu yëpp, jàll ci leneen. Aussi réew mi doxee noonu quoi.
Yow mun na daal.
Te li dal li nekk fee ci AIBD aussi métti na.
Mais AIBD, mais AIBD.
Te du foofu kese.
AIBD tout le temps dañu am problème. Sénégal Airlines même problème, tout le temps surtout dañu am problème. Poste noonu. Daanaka société nationale yu bari dañu am problème ndax lan? Pléthore de personnes.
Parce que La démb rek ki ñu invité woon Taku Show.
Da ngay ñëw soxla 10 personnes. Waaw, da ngay ñëw nga soxla 10 personnes pour fonctionner normalement, nga recruter 100 personnes. Nooy mën a comprendre entreprise boo xam ne ñetti oto la am, nga recruter 40 chauffeurs? Mais ndeya, parce que ku ñëw nga dugal, ku ñëw nga dugal, ku ñëw, parce que c'est que Sénégal nag moo bindoon noo xam ne li ngay bañ ñu def la ko rek, loolu ngay def ci ndoddu nguur gi.
Ñeneen ñi
Ndeya, yow en tant que mère de famille, soo yoree facture courant, yor facture ndox, soo ñëwee sa kër gis robinet di xelli, nooy def? Da lay métti. Waa ku tëj robinet bi bàyyi ko nii, waa ku taal lampe bëccëg bi bàyyi ko nii, waaye yéen mu ngi sedd ngeen di daal ventilo, waaye nangam naa frigo bi ngeen tijji bàyyi ko noonu nag. D'accord, yow loolu sa kër yaa koy fay. Waa léegi yow nguur gi nga xam ne kilifa gi moo ko yor di fay fale, bu la nee nañ wàññi li ñuy consommer courant, nga ne non, loolu waruñ ko def. Yaa ngi dégg? Tey jii yow sa kër, tey jii boo ñëwoon day recruter cinq bonnes, sa jëkkër lu muy wax ak yow? Non, c'est que nit ñi dañuy natt réew mi ci seen bopp, ni ñu yoree seen kër ñu xam. Ñi crier fi yëpp scandale, licenciement, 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 boo demee seen kër yi amul kenn ku ci recruter cinq bonnes. Xam nga tax recruter cinq bonnes? Parce que soxla wuñ ko.
Dayuñ ko dara.
Soxla wuñ ko, benn bonne lañ soxla. Léegi looy recruter cinq bonnes, ku nekk nga fay ko 80 000 wala 70 000 wala 50 000. Léegi réew bu tollee foofu noonu la, yow boo ñëwee nga ne da ngay dàq ñeenti bonnes yi, ñu ne la pourquoi ngay dàq nga ñeenti
Ñu ne dàq na ñeenti nit ba pare jël mbir mi politiser ko aussi.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu.